8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fës ci boppu xibaar yi: Pastef saisir nañu ministre de l'Intérieur ak Sénat ngir sàkku officiellement ñu daal di leeral li nga xam ni mooy datu élection locale yi ak réponse bi bàyyeekoo ci ministère de l'Intérieur. Liggéeykatu Sotrac, SIAS, Ama Sénégal yi ñu ngi continuer seen grève de la faim bi nga xam ne ci la ñu nekkoon. Dinañ ci dellu soit ak gàddug alerte gi bàyyeekoo ci Guy Marius Sagna. Lu mooy loolu itam, fàttuk Aldo Kara, doomu Sénégal bi nga xam ni ca Espagne da doon rek atte, ñu doon xeex ba sax foofu moom bakkanam des fa. ONG bu Horizon Sans Frontières daal di ñaawlu violence yi am ci kaw immigré yi à l'étranger. Xibaaru bitim réew ak sport mooy pàcc gu mujj gi ñuy ndar keppe xibaar yi. Ngeen topp ñu xam fàcc ko. Salaamaaleykum. Ñu doore xibaar yi ak parti Pastef daal dinañuy saisir ministre de l'Intérieur ak itam Commission électorale nationale di Sénat ngir kat sàkku leen ñu formuler li nga xam ni moom la ñuy saxal, ñu xam processus électoral yi nga xam ni moom war am ngir waajal élection locale yi. Leeral yi ak Alamine Senghor.
Yàgg na bi ñuy wax ne duñu nangu kenn ku dàq jongante gox-goxaat yi ci biir réew bu Sénégal. Tey Pastef teg na benn acte. Parti bi bokk ci way kujje gi saisir na ministre de l'Intérieur ak Commission électorale nationale autonome di Sénat ngir ñu teg ay jéego ba ñu déclencher processus électoral bi. Ci bataaxal bi, parti bi fàttaliwaat obligation bi am ngir ñu mën a daal di respecter calendrier électoral ci ni ko yoon tëralee ci biir réew bu Sénégal. Waaye ba léegi ñu gis ne njiitu réew mi génneegul décret buy fixé bés bi ñu war a dem ci mbañ gàcce ya. Naka noonu, bu ñu sukkandikoo ci article L47 ak article L82 bu code électoral bu Sénégal, jamono ji ministre de l'Intérieur bi war a saytu lépp lu jëm ci élection yi waroon na woote ñu def ab lël ngir xam caution bi ñaata lay doon, naka la ñu koy defee. Te daanaka ba léegi décret boobu publier wuñu ko. Lépp nag ñu teg ko ci ngàlluk président de la République. Calendrier électoral bi dañu ko war a respecté, ñëpp ñoo ci boole yem, rawatina njiitu réew bi. Loolee ñu mën ko liir ci seen bataaxal bu bureau politique bi daal di fësal. Pastef xam le ne lépp lu ko yoon may dina ko jëfe ngir ñu mën a daal di respecté calendrier électoral bi ba jongante gox-goxaat yi ñu amal ko ci waxtu yi ñu ko war a amalee. Parti bi te Ousmane Sonko jiite ko fàttaliwaat nañ ci seen bataaxal article L 236 ak L 269 bu code électoral. Ñi ne kay maire jamono ji ci biir réew bu Sénégal fal nañu leen ci bésu 23 fan ci weeru janvier atum 2022. 5 at lañu leen nattal. Waaye yemuñu ci loolu rek, fësal nañu ne 30 fan laata seen mandat di jeex dañoo war a amal jongante yu yees ngir ñu xam ñi leen di wutu.
Alors, ci wàllu boobee itam, ñi nga xam ni ñoo di waa RADDHO génn nañu benn communiqué sàkku ci gouvernement bi mu jàpp datu élection yi comme ni ñu ko saxale ci wàllu yoon, respecté li nga xam ni mooy calendrier électoral bi. Laata élection itam am na ay processus yoo xam ne moom moo koy jiitu, lépp ñu def ko ci waxtu yi nga xam ni noonu la jaadoo ngir kat kenn bañ a jalgati lenn ci li nga xam ni yoon la bu ñuy saxal muy datu yooyu lay élection. Conseil li nga xam ne mooy proposition de loi numéro 36 26 relative ci régime juridique bi tënku ci crédits spéciaux yi. Ginnaaw bi Al Amin Lo, njiital gouvernement bu Sénégal, jokkoo ak Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel daf mujj gàntu li bàyyeekoon ci député yi à l'Assemblée nationale. El Hadji Ahmed Thiam, xam-xamam màcc jëm ci wàllu yoon, constitutionnaliste la. La mu dellu soit muy xamle ko mooy Conseil constitutionnel dafa fàttali député yi li nga xamante ni bi mooy dëgg-dëgg séparation de pouvoir ak itam li nga xam ni mooy ay règles clés du droit. Ñu teewlu El Hadji Ahmed Thiam ci téléphone Alamine Senghor.
Ñun, en tant que juriste, voilà, et président de Justice sans frontières, suñu gis-gis ci mbir mi mooy, xam nga, ay institution wala réew bu ñu fa demee, démocrate bi dox wala république bi dox normal, fonctionne normalement, su ay nit amee ay problème wala institution am problème bi moo koy atte, parce que juge boobu muy jëm atte, parce que ñaar ñuy jàppante mënuñ atte seen bopp. Bi proposition la, naturellement, dans une démocratie aussi, législateur bi comme exécutif am nañ droit def dugal ay loi, def ay loi. Législateur façon mi ngi tudd proposition loi, exécutif problème tudd projet de loi. Maintenant bi législateur bi, naturellement, dans ses prérogatives constitutionnelles li ko constitution may, bi mu jëlee benn loi, proposition la, dugal ko, gouvernement bi def ne moom d'accord ci loolu. Ñun bi nga xam ne nag désaccord am na, comme ni ko loi waxee, bu nekkee gouvernement dafa ne désapprobation nag, d'accord, amul waxtaan ñu gisante, amul waxtaan ci ñaar yi pour ñu jëm solution, dañ dem saisir attekat bi. Léegi nag yoon nee na article 83 nee na président de la République, premier ministre wala président national, président de l'Assemblée nationale, ñoom ñett ñëpp ko ne mën Da koo saisir. Léegi nag premier ministre moom dem na saisir ko. Ñu saisir conseil constitutionnel, lu mu ko wax daf na ko ñun ñaar dafa am loi boo xam ne proposition loi boo xam ne assemblée da ko dugal, waaye proposition bi dafa laal ci li nga xamante ni ñun exécutif ñoo ko war a jël, moom waru koo jël. Bu ñu demee ci la loi de finance bu 2020 978, je me rappelle bien, la loi de finance 2020 78 dafay wax carrément dafa am compétence yoo xam ne c'est délégué au pouvoir réglementaire, te pouvoir réglementaire ko yor mooy exécutif. Léegi ci le premier ministre demee saisir le conseil constitutionnel, conseil constitutionnel sur la base de l'article 92 de la constitution bi nga xam ne moo ko jox compétence, mi wax ci affaire conflit de compétence entre l'exécutif et législatif. Après si la wax ne moom gis na ne voilà législateur bi muy def, bi mu tëgg loi bi dafa laal, dafa dugg foo xam ne waru faa dugg. Léegi nag moo tax démb conseil constitutionnel nee na loi bi ne nañ ko, loi bi ni ñu ko tëggee nii, bi ñu dugaloon ni ñu ko tëggee, nee na loi ba mënul jàll parce que dafa anticonstitutionnel.
Alors doon na lu la bett mbala yaa ngi ko doon xaarandi?
Non, d'après bi ma gisee loi bi ni ñu ko tëggee, waa proposition loi bi ni ko waa les députés Pastef ni ñu ko dugalee, man gisoon naa ne loi bi am na ci loo xam ne sur la loi de finance bu 2020 boobu 978, soo ko xoolee da ngay xam ne kon législateur bi am na fu mu dugg foo xam ne bu cëram législateur exécutif moo ko moom. Donc loolu la ñu ooy incompétence positive, maanaam dem ba laal loo xam ne waroo koo laal. Loolu nag le juge a sanctionné ce qu'on appelle cette incompétence positive là, parce que dafa dugg ci dugg bi ngay mel ne nga am kër, nga dugg sama kër, ne nga tabax, dem dugg njëkk maa tabax, dem dugg ba sama kër, mooy war nga gis parfois ñu ci arrêt d'Escos. Léegi nag conseil constitutionnel arrêt d'Escos boobu moom la conseil appliqué ne lii mënul jàll, gannaaw mënul jàll mu ne loi bi dañ ko neenal. Loolu moo tax mu neenal loi bi, loi bi mënul jàll.
Mu nekk El Hadji Ahmed Thiam, xam-xamam màcc jëm ci wàllu yoon, mu doon jokkoo ci téléphone ak Bénédicte Sagnon. Groupe parlementaire PASTEF ka ko jiite Ayib Daffé ma nga woon ci gàmmu fële ci Kër Massar, ren nekkoon 16e édition bi ñu jagleel ko El Hadji Sidia Dramé, nekk xalif général bu dee Oulema Mandeng ca Casamance, nekk itam ambassadeur de la paix internationale. Waaye occasion la ci la mu ko fekk foofa ngir mu joxe xalaatam ci dogal bi bàyyee ko ci conseil constitutionnel. Moom Ayib Daffé, lii mooy ay kàddoom.
Waaw, loolu yaakaar naa ni groupe parlementaire bi génnee na ci communiqué sànq rek di wax ni rek ñun dañ ko gisee ni conseil constitutionnel dañ koy jëfandikoo, maanaam conseil constitutionnel jógalul boppam, mais à chaque fois président de la république moo koy saisir, exécutif bi léeg-léeg sax ñu yebal yeneen député yu nga xam ne si kujjee bi nañu bokkee, ñooñu ñu sexal leen recours, ñooñu dem déposer ko. Yooyu yëpp ay pexe la pour fexe bañ a assemblée nationale bañ a def liggéeyam, te assemblée nationale ñoo ngi gàllankoor liggéeyam te.
Mu nekk kàddu yi bàyyeekoo ci Ayib Daffé, nekk président groupe parlementaire PASTEF. Premier ministre Ahmed Al Amin Lo dina def déclaration de politique générale talaata bii ñu dëgmal, doon benn fan ci weeru septembre. Mu nekk nag, comme ni ñu ko waxee, xëy na ay risque ci jàkkaarloo gi ñu war a jàkkaarloog moom député yi foofee ci assemblée nationale, ngir kat mu teg ci seen kanam feuille de route bi nga xam ni moom la bëgg a gouverner. Alors Djibril Niane, lan la ñu mën a xalaat ci mu doon danger ci boobu la déclaration politique générale?
Ilimaanu jëwriñ ji Al Amine Lo, motion de censure mën a dal ci kawam, ñu daaneel gouvernement. Lii mu mën ko faa fekk ca pencum ndaw réew ma, ginnaaw bi nga xamee ni xamle ni dana dem ca pencum ndaw réew ma def déclaration politique générale am. Ilimaanu jëwriñ ji Ahmadou Al Amine Lo nekk ci ab équation bu xaw a doy waar. 1er septembre la jàpp ni dana dem ca pencum ndaw réew ma wane gis-gisam, doxalinam ak mbébétam ci biir réew mi le, ci jamono yoo xam ni ñu ngi nemmeeku ak jafe-jafe gu rëy ci diggante nguur gi ak pencum ndaw réew ma. Ca ak fàttali, moom mi le ilimaanu jëwriñ ji moom moo déposé woon ab saisie jëm ca conseil constitutionnel ngir mu àddu jëm ci doxalin bi am ca biir pencum ndaw réew ma, ñuy lëj mbët lu jëm ci wàllum fonds spéciaux yi, ñenn ñi sax duppeku caisse noire lu ni mel. Ginnaaw gi conseil constitutionnel mi nga xamee ne moom mooy charte ndey réew mi, di kon li gën a mag ci wàllum droit, xamle ni lii dafa nekk loo xam ne lu irrecevable la, mooy la xew ca pencum ndaw réew ma dëppoowul ak li nga xamee ne moom la constitution bi digle. Muy ak ndamam moom ilimaanu jëwriñ, ndax lii mënta jur ak mer jëm ci député ya fara ca pencum ndaw réew ma, mbëbët daaneel gouvernement am ci jamono joo xam ni mën nañu koo wax ndax la ëpp ca pencum ndaw réew ma ñu ngi bokk ci biir Pastef. Si 160 députés yi, Pastef am na ci 130, muy lim bu doy waar boo xam ne may na ko doole loolu ca biir pencum ndaw réew. Lu nu mel nag indi ak jiixi jaaxa jëm ci li ñu duppee motion de censure, te muy daaneel gouvernement nekkatul rek ab hypothèse, maanaam loo xam ni des koy njor, waaye lu xel mën a nangu la ci bu fekkente ni majorité ba dañu am bébét daaneel gouvernement. Saa suñu jàppee ni gouvernement bi dafa tàmbali di sori loolu ak seenu gis-gis ak Tamit digaale yi nga xamee ni dige woon nañ ko jëm ci wàllum politique ak askan wi le. Waaye li jaaxal askan wi kay mooy lan moo war a doon taxawaayu député yu Pastef yi le, gan xar kanam lañu war a wane bis booba. DPG bi nga xamee ne war na koo def ci wàllum politique lu doy waar la, mën na koo jàppe sax ab test. Ilimaanu jëwriñ ji di xaarandi moom fan la wàllanti di mu jékki gëtam ginnaaw bu defee DPG am ba noppi.
Ñu ngi lay jaajëfal, Djibril Niane. Même question la Djibril Niane laajaat turandoom di Djibril Diop, nag rédacteur en chef bu Solo Quotidien. Est-ce que mun nañu ko woowee risque taxaw ak Al Amine Lo ci kanamu député yi ci Assemblée nationale? Djibril Diop lii la tontu.
Déclaration de politique générale am bii nag dafa ñëw ci benn jamono boo xamante ni bii diggante gouvernement bi ak assemblée dafa naqari lool. Mën na am sax ñu buuxal ko ci dara moom ci jëmmu boppam, ndax booy seet bi ñu waree saisir Conseil constitutionnel ngir mu neenal li nga xamante ni bii Pastef daf ko woote woon mu jëm ci fonds politique yi présidence de la République di utiliser muy Diomaye. Boo xoolee loolu mën na tax sax seen diggante gën a ñàkk ratax moom Al Amine Lo ak gouvernement, ndaxte booy xool loolu dafa nekk ci xel yi ndax yàggul dara te ñooñu lay jàkkaar loolu le 1er septembre. Waaye nag déposer motion de censure, maanaam daaneel gouvernement bi wala bañ koo daaneel, décision bi mi ngi jóge ci waxtaan yi yu ñuy toftale ci ginnaaw déclaration bi moom. Su fekkee ci biir waxtaan yi ñàkk déggoo dafa am, bu boobaa motion de censure pour daaneel gouvernement am mën na nekk, ndaxte loolu yoon la boo xamante ni bii maanaam jëfandikukaay la goo xamante ni ko teg ci loxol député yi, te lépp loo xamante ni gàkk-gàkk la ñu jéem ko éviter. Loolu foofu la ndamam nekk.
Djibril Diop ci wàllu politique. Ñu génn ci politique ñëw ci leneen muy dundinu askan wi. Waa Forum des jeunes consommateurs du Sénégal, CONSEN, daal dinañuy def benn alerte, sàkku ci kilifa yi ñu xoolaat tarif yi autoroute à péage diggante Mbour Fatick, Fatick Kaolack. Ci seen ay kàddu ñu ni seul Dakar Dem Dikk mooy société nationale boo xam ni buy saxal ay prix day bàyyiwaale xel man-manu askan wi ba tax mu def ci ak jàppandal. Alors loolu dafa war a doon lu global, moo xam autoroute bu ñuy jël, moo xam yeneen i jumtukaayu transport yoo xam ne gouvernement bee ko moom pour askan wi. Bu ñuy saxal njëg yi nañ ci dugalaale politique sociale buy tax ku nekk mën ci am accès comme ni mu demee noonee ci biir société Dakar Dem Dikk. Seydina Mame Alassane Lahi Sow moo jiite kuréel googu, ñu teewlu kàddoom.
Par rapport ak sunu communiqué de presse bi, ñun li ñu si mën a wax rek mooy dañoo jaaxle encore, parce que mënuñu nekk si réew moo xam ne mu am ay loi ak ay règlement yoo xamante ne lépp lu relatif au prix pour les consommateurs mu ngi fi. Mooy tey boo indee la loi 2021 sur les prix et la protection des consommateurs et les régimes des prix yi xam ne dafa résister les prix homologués, les prix de fixation d'office ak les prix libéralisés. Mais dañoo gis ne ñun Sénégal, ñun bu gars yi xëy rek fixé prix. Moo tax ñun ñuy poser question waa autoroute à péage ne leen ban modèle économique lañ yor, naka lañ def ba def la formation des prix, kan moo ko yëg, kan ak kan moo ko yëg, est-ce que ministère du commerce est au courant wala déet pour la fixation des prix? Parce que ñoom ñoo am pouvoir administrer tout ce qui est prix, tout ce qui est prix, ñoom ñoo am pouvoir pour administrer ko. Kon ñun dañ leen di wax naan prix yooyu ñu lancé prix yu cher la te dañ ko war a xoolaat bu baax a baax, parce que depuis 2009 ba léegi révision des prix dafa war a am. Soxla na tamit une autorité de régulation bi xam ne dafay réguler secteur bi, parce que amut lu waay neex def ci transport bi, état bi di seetaan, ñun consommateurs yi ñooy fay les pots kese. Loolu nag war nañ see jug nag, te loolu ñun tamit duñ ko seetaan. Li ñu si yoon may dinañ ko def, incha Allah.
Mame Alassane Lahi Sow moo doon wax noonu le. Liggéeykat yu Sotrac, SIAS, Ama Sénégal ba léegi ñu ngi continuer ci seen grève de la faim bi nga xam ni moom la ñu entamé woon, bëgg nguur gi fay leen seeni ay droits yi leen ameel, te boobaak léegi yàgg na lool. Bénédicte Sagna ak Cheikh Tidiane Sène ñoo demoon fekki leen fa ñuy defee seen grève ba. Reportage.
Ñi fi nekkoon liggéeykatu Ama Sénégal, SIAS ak Sotrac ñooy ñaxtu di réclamer état bu Sénégal ngir mu fay leen lu mu leen amal, tollu na ci 11 milliards ci suñu xaalis. Ajjuma ñii di jigéen gréviste yi dinañu amal benn marche pacifique.
Ñu ngi waajal alxames pour ñëw fii, ñu ngi waajal ajjuma manifestation doxu ñaxtu boo xam ne mu ngi déparé rond point Jet d'eau ñëw fii ci rond point Dakar Dem Dikk bi nekk fii ci Liberté 5. Loolu yëpp nag mën na ñàkk, loolu yëpp mën na ñàkk.
Kii di Guy Marius Sagna moo ngi ñaawlu situation bu gréviste yi di dund.
Bu dee li ma dégg fii dëgg la, mënuñu lu dul ñaawlu li nga xam ne Mooy un chantage honteux, un chantage irrespectueux, un chantage indécent, un chantage insultant. Chantage bi nga xam ne moom laa dégg ne moo fi def, moo ko fi def, moo ko fi wax, du dëgg, du yoon. Bu ñëwee fii, fekk fi ay kilifa, fekk fi ay mag, fekk fi ay retraité, fekk fii suñuy nijaay ak suñuy pap di xeex, di grève de la faim ci loo xam ne àddina bi yëpp, waxuma Sénégal, waaye àddina bi yëpp xam nañ ne dëgg la, seen droit la, waru fi def chantage.
Ay at ñoo ngi xaar ay démarches administratives ñu koy def ak ay négociations. Boobu ba tey état bi ne pat pataaral.
Dugg nañ ci biir, gis nañ grévistes yi, waaye suñu yaram daw na, suñu yaram daw na ci ne grève bii gouvernement bi am na kattanu arrêté ko, am na tous les leviers pour mettre un terme à cette grève là, ndaxte moo yore xaalis bi, moo yore koppar bi, moo yore alalu Sénégal. Donc maa ngi interpellé monsieur le ministre Dianté, maa ngi interpellé monsieur le ministre des Finances, maa ngi interpellé monsieur le Premier ministre pour que ci nu mu gën a gaawee ay dispositions ñu jël ko.
Liggéeykat yi di wax ne ni enjeu bi dépassé na li nga xamante ne ni moom mooy revendication financière, waaye moo ngi doon benn question bu justice sociale ak état mën a respecter lu mu diggaaleeg ñoom.
Sagna, surtout justice sociale, mu doon lu metti lool mag yi di def grève de la faim, te booba ak léegi ëpp na une semaine, nguur gi mel ni lu ko fullaalul. Pourtant li leen intéressé ci wàllu politique ñu ngi koy wax, ndax Mamadou Lamine Dianté ci Assemblée nationale nee na daañu réintégré waat 351 agents yi nga xam ni illégalement licenciés, noonu lañ ko interprété ci nguuru Ousmane Sonko. Alors nguuru Al Amin Lo, ñu ni bi mu ñëwee xebemtee fam mooy réintégrer 351 agents yoo yële. Saf na sàpp politique, waaye noonu la ko Mamadou Lamine Dianté annoncé ci Assemblée nationale. Ndax loola am na jàngat bu ci Sénégalais yi mën a def? Question la bu ñu laaj ci ki nga xam ni analyste politique la, Mamadou Sy Albert, ni la ko jàngatee.
Non, loolu ay débat politicien la, ay débat politicien la. Man du ma dugg ci état politicien. Gouvernement bi moo jëloon décision pour dàq ñooñu. Gouvernement bi ñu waxee Ousmane Sonko, dañuy wax président de la République. Donc gouvernement moo jëloon décision boobu. Est-ce que décision boobu jaadu na wala jaaduwul? Je crois que foofu la ñu war a xool. Su dee dañ ko jëlaat décision boobu pour li nga xam ne defoon nañu erreur, ñu jéem a corriger erreur bi ñu defoon, delloo justice ñi nga xam ne dàqoon nañ leen, loolu lu baax la. Loolu administration noonu lay fonctionner. Administration mën na def erreur, dellu ci erreur am, jéem a corriger erreur bi. Bon, loolu lu mën a am. Bu dee loolu lu baax la, ndam président la, ndam gouvernement bi. Mais bu dee politique politicienne moo tax ñu jóg pour ne Ousmane Sonko moo dàqoon ñi, ñen dañ leen jëlaat.
Mu nekk politique politicien bu fekkente ni bii politique politicienne bu fekkee noonu lañ ko fas yéene interprété pour gëmloo leen ni leen ñu ngi leen di jëlaat ndax Ousmane Sonko leen dàqoon, daanaka ay caaxaan la ci ni ko Mamadou Sy Albert jàngate. Diaspora bu Sénégal am dëj bu metti lool ak kii di Aldo Kara, ñu xam ko lool, doon doomi Mbuur, faatoo foofee ca Espagne. Ci li ñu jot ci ay xibaar mooy da doon atte ab xeexoo diggante benn doomu Espagne, benn doomu Sénégal sax foofu yàlla bal tàkk yam ci kawam, moom mi doon atte xeex ba mu mujj faatu. Doon tiis wu metti lool ci ay mbokkam foofee ca diwaanu Mbuur. Njiital Horizon Sans Frontières Boubacar Seye dellu soit ci ni ñu war gën a taxawee ngir gën a protéger doomu Sénégal yi nekk à l'étranger. Al Abine Senghor moo doon waxtaan ak Boubacar Seye.
Horizon Sans Frontières di am naqar ak tiis bu rëy ginnaaw bi ñu faatee benn doomu Sénégal bu tudd Aldo Kara foofu ci Espagne. Aldo Kara nag mu ngi cosaanoo fii ci Mbuur. Dañu wax ni dañoon àtte ab xeex, ci lañ ko ci dóoree bal. Il faut que mu am ab l'enquête boo xam ni mooy établir avec précision les faits, situer responsabilité bi. Horizon Sans Frontières di condamner toute forme de violence et Di ñaax les autorités espagnoles ñu leeral mbir mi dans les meilleurs délais. Aussi ñu ngi exiger qu'une enquête sérieuse soit menée pour établir les responsabilités, pour que aussi justice soit rendue notre compatriote Aldo Kara. Également aussi ñu ngi ñaan les autorités diplomatiques ñu topp dossier bi, accompagner famille bi ci tiis bi ñu nekk, ñu topp l'évolution du dossier pour que lépp leer. Il faut que ñu xam li xew, il faut que la vérité soit dite, il faut que la justice soit rendue pour la dignité de Aldo Kara.
Kon Boubacar Seye, ci la ñuy demee ci wàllu bitim réew, wax ci li nga xam ne moo di gardien de la révolution bu Iran daal dinay annoncé démb ci àllarba ji 26 ci weeru août, daal dinay jeexal li nga xam ni maanaam tënk na mook Oman li nga xam ni moo di yenn ci ay accord tënku ci gestion détroit d'Ormuz yi nga xam ni bokk na ci séddoo bi ñuy séddoo revenu yi nga xam ni moo ciy bàyyeekoo ci bépp bateau bu traversé foofule. Daal di tuumaal itam États-Unis ci li nga xamante ni bi dafay jéem a xajamal finalisation bi am diggante Iran ak Oman. Waaye toujours ñoom ci lañ nekkoon, ci la ñu nekk ngir respecter seen ay kaddu, te xam nañu itam relation ñaari réew yoo yële. Lu wér te moo di ni moom na lijjanti moom Amérique ci jéem a réglé waat endommagement yi nga xam ne indi na ko yépp ci jamonoy guerre boobee, di ay njombeeki musiba yoo xam ne moom la def. RDC, opposition ba daal dinañuy taxaw temm ci li nga xam mooy référendum yi fa war a am. Xeexu politique bu méttee fa am actuellement, ndax ci wàllu constitution ba dañu mujj adopté ci parlement ba fa nekk, nga xam ne dañu déclaré ni daal dinañuy confirmer li bàyyi ko ci conseil constitutionnel ngir kat xëy na ki fa nekkoon di Félix Tshisekedi, ginnaaw bi nga xamante ni bi sàkkuwaat na beneen délibération xëy na ngir mën a jiituwaat réew ma, te opposition ba gisee na nen. 20 simili toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi xëtu sport. Sport, ñu ànd ci ak Lamine Senghor. Lamine, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Mansour.
Yow ñu bàyyi la nga doxal.
Basketball la ñu koy tàmbalee. Ñeenteelu fenêtre éliminatoire Coupe du monde 2027 ñu ngi koy door tey jii kon foofee ca Dakar Arena. Sénégal war cee def matcham bu njëkk, seen diggante ak Égypte lay doon bu 18h30 jotee. Match bu am solo la, match bu am enjeu. Laata 2 fan ci ginnaaw kon ci gaawu gi, Sénégal di jongante ak équipe bu Angola. Matcham bu mujj mu ngi ko nar a jongante ak Mali. Ñu fàttali ni kon démb coach Ngagne Desagana Diop daal dinay fësal li nga xamante ne moom mooy liste 12 ndaw yi mu daal di convoqué. Liste baa ngi noonu ngeen di gis kon ci écran bi. Pour ñi ñuy déglu, jàpp leen ne ñii mooy ñi nga xamante ne Ngagne Desagana Diop woon na leen: Branco Badju, Jean-Jacques Boissy, Pape Ibrahima Ndiaye, Babacar Diallo, Pape Moustapha Diop, Mbaye Ndiaye, Ibrahima Fall Faye, Mohamadou Gueye, Ibou Dianko Badji, Amadou Wade nga xam ne moom mooy coach joueur bi nga xamante ne fii ci championnat bu évolué, ndax bokk na ci ñi jël championnat bu Sénégal di AS Douane ca wet ba. Ñaar ñi ci des kon Atoumane Diagne la ak Mohamed Faye. Kon ñi ñooy 12 ndaw yi nga xamante ne Ngagne Desagana Diop woon na leen, ñu fas yéene door ñeenteelu fenêtre éliminatoire FIBA basket FIBA Qatar 2027 fii ci Sénégal, foofee ca Dakar Arena. Bu ci kanamee ñu fàttali Sénégal ak équipe bu Égypte ñoom ñooy jogante bu 18h30 jotee. Football mercato, muy marché des transferts. Gaynde Sénégal yi ñu ci bëri ñoom fi mu ne nii daanaka mën nañu daal di xool seen situation. Ki ci njëkk mooy El Hadj Malick Diouf, doomu Sénégal la, jamono ji nag nekkoon ca West Ham, mu ngay dem foofee ca Brentford. Tey jii lay def visite médicale am, moom El Hadj Malick Diouf nga xam ne champion d'Afrique la, ndax bokk na ci ñi soloon bay Sénégal foofee ca Maroc. Jàpp leen ne sax moom moo defoon penalty ga Brahim Diaz raté woon, moom El Hadj Malick Diouf, pour ñi ko xamul mën koo ràññee. Brentford teg na ci table bi 40 millions d'euros, toftal ci 5 millions d'euros de bonus ngir mën koo signer, moom bi nga xamante ne kon fo 40 millions d'euros toftal ci 5 millions d'euros ngir bonus. Fi mu ne nii loolu la ñuy xaarandi visite médicale bi. Bu confirmé kon dina daal di signer 5 at fii nekk 2031 foofee kon ca équipe bu Brentford. Nicolas Jackson ca Aston Villa, moom fi mu ne nii loolu leer na, dina jóge ca Chelsea dem ca Aston Villa. Moom 70 millions d'euros la ñu ko fay, muy nouveau défi bu yees boo xamante ne kii Bayern Munich jël ko.
Daal mujjee daal di koy génnee ci équipe ba. Moom Nicolas Jackson mu fekkiwaat Unai Emery, nga xam ne moom moo ko lancé daanaka carrière professionnelle foofee ca Villarreal, gannaaw bi mu ko njëkkee woo ci équipe première ba. Moom Nicolas Jackson bi, challenge bu yees la boo xamante ne dina ko am. Ismaïla Sarr moom ba léegi leeragul, ndax Crystal Palace nee na bëgguñoo bàyyi kon doomu Sénégal gi, donte Galatasaray teg na ko gët. Liverpool it démb ak tey ñu ngay wax ci ñoom, nee nañu dañoo bëgg mu wuutu Mohamed Salah foofee ca Liverpool. Waaye ba léegi Crystal Palace moom fas yéeneegul bàyyi kookee di Ismaïla Sarr, nga xam ne ba tey du jongante match bi war a am tey wala ëllëg kon ci àjjuma gi diggante Crystal Palace ak Manchester City. Manchester City ñoom teg nañu seen gët léegi it ci Iliman Ndiaye. La ñu bëgg mooy Iliman Ndiaye ñëw seen club, jóge foofee ca Everton. 90 millions d'euros la ñu teg ci table gi. Waaye ba léegi Everton d'accord guñu pour bàyyi ko. Pape Makhtar Sarr boo moyul mën naa ñëw ca Monaco, ci ay xibaar yi ñu jot léegi laataa ñu yëg sax ne fi mu ne nii Nottingham Forest dugg nañu ci dossier bi ngir mën koo daal di signer, mu des foofee ca Angleterre. Crépin Diatta moom ba mu jógee ca Monaco laataa ñuy dem ci Coupe d'Afrique, Coupe du monde bi, ba léegi club amagu ko moom Crépin Diatta. Kon fi mu ne nii il est sans contrat ci li nga xamante ne moom mooy jëm ci kon Crépin Diatta. Ñu xool fan lay mujj ci 3 fan yi des fii la ak.
Agent moom.
Crépin Diatta.
Waaw.
Waaw, moom agent am war naa yëngu de.
Ah, wax dëgg Yàlla, Crépin neex naa jaay lool waaye.
Waaw, fi mu ne nii day 3 fan des ci daanaka mercato bi wala ñeent.
Neex naa jaay de, wax dëgg Yàlla.
Laata muy jeex.
Percé na lool ci CAN beeg mondial bi, xaw ma nag lu xew.
Waaw, te def na ay jéego ca Monaco.
Waaw, xaw ma lu xew. Léegi bu ñu ko jëndul moom day continuer des Monaco.
Déet, moom kay contrat Monaco jeex na.
Kon du def compétition. Ah, loolu moom kenn yéenewu ko ko.
Waaw.
Loolu moom vraiment.
Xëy na mën naa am club ci diggante bi.
Yal na ko Yàlla taxaw balaay boobu, balaa ngoon yal na am contrat, incha Allah.
Incha Allah rabbi. Amiin ya Allah. Moussa Niakhaté moom du jouer Ligue des Champions, en tout cas du doon saison bi ak Olympique Lyonnais. Xanaa mu dem ci beneen club, ndax démb Fenerbahçe moo leen ko tere, ñoom dóor leen ci 2 bal ci 1 ci nga xam moom mooy barrage gi. Kon Fenerbahçe moo qualifié Ligue des Champions. Ligue des Champions, Hadj Mansour, jàppal ne tirage au sort bi tey lay doon bu 8 waxtu, 6 waxtu jotee, maanaam 18h foofee ca France, 16h fii ci Ndakaaru. Foofee ca France ñu ngi ko fas yéene amale kon ca Grimaldi Forum bu nekk ca Monaco. Foofu la ñuy defee tirage au sort Ligue des Champions, nga xam ne première journée yi ñu ngi ko war a door 6, 8 fan jàpp 10 fan ci weeru septembre gi ñu dëgmal. Jeexal ak wàllu volleyball, championnat d'Afrique bi, CAN féminine bi, foofee ca Nairobi ca Kenya la ñu koy jongante. Sénégal ñoom ñaari match yu njëkk am défaite lañ ca am. Kon fi mu ne nii ñu ngay fas yéene jongante seen ñetteelu match, ci kanam lay doon seen diggante ak Burkina Faso, bu 10 heures jotee lay doon. Gaynde yi di daw ba léegi ci li nga xamante ne moom moo jëm ci seen njëkkeelu ndam bi ñu war a am ci CAN bi, muy CAN féminine volleyball indoor foofee ca Nairobi. El Hadj Mansour, li moo fi nekkoon ci xibaar ñeel wàllum tàggat yaram.
Ñu ngi lay jaajëfal, Alamine. Jaa ngeen jëf yéen itam mbokk yi ci ànd bi ak Solo Média. Jeexal nañu xibaar yi, dañuy continuer ak yéen ci li des ci seen émission Solo Matinal. Fii ak benn minute rek lay doon, incha Allah.
Solo Média Group.
La radio pour vous, par vous.
Solo Média Group.
La radio pour vous, par vous.